Waraloon ñu taaj ko fa. Bi nga xamee ne nag, déedéet, Dagana ab dëkk la, mooy dex ga, fa la dex ga nekk. Loolu indi dàkkental wi. Waaw, moom dëkkul foofu fépp. Sëñ Mat Lamin Jóob moo dëkk Dagana, waaye taaj gam ko fa taajoon, mu addi ju ñëw mu jàllale ko ba mu egg ci sëñ ba. Kilifa bu bëgg a ñëw it mu ne la neel mott laa la wax, bul dikk, sëñ bi bugg la ci réew ma. Waaw, te doo jëmi ñeme woo benn baat doo ko wax, ndax bu dee taalibe moom boo la jëkk ci sëñ bi la newoon, bu dee doole jooy jàll, te sëñ bi jaral na ko lu ne. Waaw, looloo tax nag ñu indi ko foofu, nekk gam fa nekk nag di jàllale addiya yi, moo tax ñu tudde ko sëñ Mat Lo Dagana. Waaw, di ko dakkental ci Dagana. Léegi nag bi nga xamee ne ceddo yi ñu ngi lëjal nit ñi ci nangu alal yi, ci la sëriñ bi, ci la sëriñ sépp àndandoo dem ci Cheikh Sidiya, ne ko daal nun daal noo ngi bëgg a dee, te it yow yaa signé ak accord tubaab yi, ndax yaay sëriñ bi gën a mag ci réew mi. Léegi nag danoo bëggoon nu ànd dem ci sëriñ bi, Sëriñ Touba, mu ñaanal nu ndax nu am jàmm. Cheikh Sidiya leen waaw, loolu de mën naa ko. Dal di ànd ak ñoom, dal di ànd ak ñoom, ñu dal di dem. Booba sëriñ bi mi ngi fu ñuy wax Jeraar ya ca Axlaal yi, yéegu ñuy wax Axlaal, foofu la nekk. Ba mu dem, ba ñu demee fekk fa, ba ñu demee di dal di dal di dal di dal ba egg, nga xam ne bu ñu fanaanee rek, bu ñu xëyee daañu teel a dem. Ñu dal ci benn sëriñ bu ne foofu, sëriñu bu Axlaal, dal di fay fanaan. Bañ tëddee ba guddi, ba asamaan set, sëriñ bi ne leen man dey yaakaar naa ne sunu aajo faju na, ndax bi gént naa ba nu demee ci sëñ bi ba wax ko, mu joxe genn xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, di ci ñaan daal Yàlla musal nu. Kon nag yaakaar naa ne noonu yi daal moo mbir mi dox sotti na. Ñu daal di xëy dem takk fa gannaaw na gëléem yi, daal di egg jaraar yi. Ba ñu eggee daal di waxtaan ak sëriñ bi, Cheikh Sidiya daal koy wax li leen tax a jóg. Kooka itam axlaal bi it ñu ne ko waxal li nga gént, mu daal netti lam gént. Sëriñ bi ne toog leen tuuti, daal dem dugg génn indi wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Loolu moo waraloon bi xeex bi amee diggante Sénégal ak Mauritanie, waa Ligue islamique mondiale forcé woon ma ne ma yow rek lañu taamu ci nga jubale Sénégal ak Mauritanie. Li tax ñu taamu la it lii la: Sénégal du nu wutub tijaan, ndax tijaan amul Mauritanie. Du nu wutub xaadir it, ndax xaadir bariwul Sénégal. Déet, bariwul Sénégal. Bari na Mauritanie waaye bariwul Sénégal. Murit moo bari Sénégal, bari Mauritanie. Loolu moo tax nu taamu tànn la, yow miy sëtu Sëriñ Touba di nekk ci Ligue islamique mondiale, ñu bëgg nga dem dox diggante bi, ndax wàllu politique dox nañ ko ba tey dara leeru ci. OUA dox na, dara sottiwul. OCI dox na, dara sottiwul. L'ONU dox na, dara sottiwul. État non aligné dox na, dara sottiwul. Mboolem loo xam ne lii organisme politique la, jéem na jéem, mënuñ ci dara. Léegi nag xam nañu l'islam képp moo ko mën a lijjanti. Dañoo bëgg nag nga demal nu ci. Soo demee, dégg nga, nga demal nu ca. Fekk la indi loola ko sama benn promotionnaire boo xam ne noo bokkoon di jàng ca Mauritanie, Muxtaar Wul Daada defoon ko conseiller, déedéet, ba Muxtaar Wul Daada defoon ko ministre Des affaires islamiques. Gannaaw bu mu jógee ci président Cour suprême, da ko nommé ministre des affaires islamiques. Moo tax 1974 bi ma demee Mauritanie, fekk mu nekk ministre, ci la ma joxe document yi sëñ bi. Waaw, bi ñu defee coup d'état Mokhtar nag, mu daw dem Arabie Saoudite. Fóoreel nag joo xam ne ci ñi gën a am xam-xam ci àddina bi la bokk. Ba mu demee nag, ñu daal koy jël comme professeur. Te foofee mu ne woon fa la seex si fekkoon sëñ bi, suufi maamam. Ndekete moom moo wax ak Nasif loolu lépp, ndax mooy conseiller Nasif ci affaire africain. Moo ko xelal ne ko danga kii ba ma ne leen waaw, loolu de moom dana ma yomb ci kaw nag ngeen bind, te mbind mi it du doon lu ngeen di fixé ci weer wala 2 weer wala 3 weer. Yabal nañ ko daal mu di ko lijjanti, feeg lijjantikuwul mën na nekk ca soxla sa ba ba muy sotti. Ngeen koy def noonu. Waa ji daal di def commenté, daal di wax ne bokk na ci li nu amee yaakaar ci yow mooy Serigne Touba 1904 Mauritaniens yi dañoo jàq lool, jaaxle, àndandoo ak Cheikh Sidiya, ñi ñëw fekk Serigne Touba ci jaraar sama soofi maam. Bañ ko fekkee, wax ko ne ko daal dañoo bëgg mu ñaanal leen. Ca la defee xasida wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, xam nga yetti yoon la ko sëñ bi baamu, door caa teg fastajaaba lahum rabbuhum. Waaw, yoon wu jëkk wa mu ne ba mu yëlee, ba mu ko baam, ba mu ko wax wayee ba mu jeex, baamum ñaareel ba ca la waxee ne wa najjina min dararin wa batshi, wa najjina min dararin wa batshi wa fitanin taxdusu inda tatshi. Yow Yàlla, na nga nu musal ci lor akuk noteel ak fitna yoo xam ne buñ demee ba 1409 dana am, mooy xeex bi. Koo xam ne kii nag 1904 ba 1989, 85 ans ngay musulu loola. Kooku buñ ko jaaree ci ak njabootam, mbir ma dana leer. Man nag xaw ma bayit bi, waaye bëgguma yàq waxtaan wi. Ma ne ko waaw, dëgg la de, man de lu ngeen ma ci sant rek ma def ko. Ñu daal ne ma kon nag léegi kañ nga ñibbi? Ma ne leen gannaaw la laay dem ci Air Cameroun ñibbi dem Gabon. Ma ne ko, mu ne ma suba. Ma ne ko dee suba daa jàmp, te it damay xëy ay ajuma, damay dem Makka ba julli ajuma, day nga def tawaaful widaa, sa ngoonee ma door a ñëw. Te àlla ba gaaw la ñuy xëy, la ñuy dem ci ngoon. Mu ne ma kon ajuma boo jógee Makka rek. Ma ne ko waaw. Ci ajuma ja ma daal di dem Makka ba def loolu, ba ma def ba ca tàkkusaan, ma daal di goon may ñëw Jadda, faf jaar këram, wàcc fa. Ne ko nag li yow nee nga xasida ga sa bàyyee ko bindoon, mi ngi yëg fii yow fii, bala noo wax dara ci mbirum reer ak yëf, won ma xasida gi. Mu daal di génne xasida gi, mbindum naar, bayit wane ca, waaye bayit yoo mokkal moom amu ci. Waaw.